Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen baalu ak di leen wax ni amat nañu mbégte ak kontante jàkkaarloo ak yéen ngir ñëw ak yéen ci ay jotaay waxtaan yi nga xamante ni dafay soxal tolluwaay réew mi. Ñu ngi nuyu soxna tuuti mi ñu nekkal ci xarala gi, mboolem équipe Sénégal 7 bi ngir gunge gi, waaye di bàyyi xel kilifa diine yi ci réew mi, di bàyyi xel kilifa aada yi, di bàyyi xel waa jàngu bi, rawatina ñi caabi féete gannaaw, rawatina ñi tëdd ci hôpitaux ak ñi ne ci xat-xat. Dunu tay saa su ne bu actualité soxla ñu ñëw ak ñi nga xamante ni seen gis-gis mbaa seen taxawaay dina am lu mu yokk ngir leeral li nga xamante ni moom mooy tolluwaay réew mi. Ki ñuy dalal, mbokk yi, ci suñu rendez-vous d'actualité tey bi nag mooy Serigne Modou Bara Dolly Mbacké, nekk cadre responsable politique Alliance pour la République, APR, waaye Yàlla dogal mu jiite convergence bi nga xamante ni ñoom ñoo taxaw li nga xamante ni moom mooy ndono yi mag ñi, di kilifa diine waaye boole ci nag nekk acteur politique. Kilifa gi, mbégte la ñuy am di la dalal sur Sénégal 7.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bi ñu julee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi ak bépp kilifa diine bu ne ci réew mi. Jërëjëf Pape Moussa, ñu ngi leen di dalal, di nuyu borom kër gi, di nuyu mboolem équipe bi nga xam ne ñoom ngeen àndal.
Macha Allah. Alors laata ñuy ñëw ci li waral sax nga ñëw teew fii, ndax am na sortie boo def ci wàllu actualité bi, mais dañuy bëgg enchaîner rek, ndax tey Assemblée nationale defe naa ni am na ndaje gu fa amoon, mu mel ni taxawal nañ bureau gu bees gi. El Malick Ndiaye moom mooy léegi premier vice président. Xam naa soxna tuuti dina dikk après ci illustration yi ak bureau bi yëpp, dinañ ci dikk ay leeral. Mais laataa ñu ñëw ci wàllu révision constitutionnelle bi ak avis gi Diomaye indi ak njàngat gi nga ci am, bureau gu bees gi ak El Malick mi nga xamante ni tey tàbb nañ ko premier vice président tey, sa njàngat ci loolu, sëriñ bi?
Gannaaw bi la nuyoo, mooy ñi ngi nuyu mboolem Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu. Waaye di leeral suñ gis-gisit ci li nga xam ne assemblée bi nga wax. Assemblée bi nag, ñun dañoo jàpp ne foqor ci la. Dañoo jàpp ne ba léegi si may wax ak yow, gëm naa ne bu fekkee la nga xam ne moom la président Ousmane Sonko waxoon, ne bi muy ñëw ci assemblée dafa ñëw ngir démissionner. Loolu la waxoon, ñëpp di ko gis. Kon jàpp naa ne tey bu fekkee dem na ba nga xam ne wàllu premier ministre bi maanaam dàq nañ ko ci, mu ñëw dafa foqal ci li nga xam ne mooy Assemblée nationale bi. Kon nag tey jàpp naa ne suñ demee bay wax ay bureau, di taxawal ay bureau, man dama jàpp ne loolu beneen mbir la. Waaye ba tey ñi ngi.
Li ci yoon àtte doy.
Li ci yoon, non, yoon dane moom amut compétence pour atte ko.
Mais li jiitu loolu, bureau assemblée ñoom nañ leen li ñu recevoir moom mooy lettre de suspension, mais pas lettre de démission.
Xam nga dafa am loo xam ne.
Waaw.
Ñaari wax la. Bi ci jiitu mooy man li may dégg kii wax ci gémmiñam nga xam ne moom la concerne. Ca loolu kii wax ci gémmiñam tunga ni du teew kenn di nataal. Président Ousmane Sonko moo wax ci gémmiñam ne ñëw naa ngir démissionner. Kon man la may jàpp rek, ñëw naa ngir démissionner. Nguur nag boo ko yoree, boo kii mën naa wax ni leetar mën nañ koo daté, mën nañ koo dab dabaatal, mën nañ ko def leneen. Man sukkandiku ma ci loolu. Li ma sukkandiku mooy waxi président Ousmane Sonko, mooy ñëw naa ngir démissionner. Loolu laa jàpp nag nit ki nga xam ne wax na ne ñëw naa ngir démissionner, jàpp naa ne loolu mooy li nga xam ne ci laa téye ba léegi si jàpp ne assemblée ba tey foqar ci la, parce que Conseil constitutionnel li mu wax mooy amul compétence pour mën ko àtte. Kon nag yaakaar naa ne li ñuy xaar muy lettre bu avis bi nga xam ne moom la yaakaar naa président Diomaye war a doxal. Loolu nag bu fekkee ne am na, moo xam référendum, moo xam.
Avis boobu dinañ ci ñëw, mais bureau bi ni mu composé.
Mais xam nga man mënumaa sori ci bureau, ndax bureau da nga koy jàpp ne lu valable la wala Moussa. Xam nga benn dama jàpp ne valable.
Ah ok.
Xam nga ki jàpp ne valable mënut a taxaw di leeral ay bureau, di wax ci bureau. Man damaa jàpp ne assemblée valable, président Ousmane Sonko mii da ko foqar ci. Kon bu ñu taxawalee ay bureau ni El Malick démissionné, dama jàpp ne démissionné wut en tant que ne valable pour mu démissionné. Kon loolu it mënu ma cee wax, ndax loo xam ne moom reconnaître ma ko, mënu ma cee wax.
Ok, ci xibaar li nga xamante ni moom mooy ca samedi sax la réunion bi am, conférence des présidents jël acte ci li nga xamante ni moom mooy avis présidentiel bi tukkee ci Diomaye ngir révision constitutionnelle bi. Waaye xibaar gi daal, waa service assemblée confirmé nañ ni jot nañ avis bi, mais ba tey ñun li mu wundu ump nañu, ndax favorable na, défavorable na. Alors tey débat ci révision constitutionnelle bi ak tey avis gi tukkee ci Diomaye ak position bi nga xamante ni Ousmane Sonko ak ñamu àndal taxawee neen ko, ban jàngat lañ ci mën a?
Waaw, xam nga buñ jëlee benn jàngat.
Waaw.
Man dama jàpp ne ba léegi dañuy dox ci xeli sénégalais yi. Parce que benn ñaar. Bu fekkee dafa am lu jegee ci président Diomaye, bala ñuy war a mën a taxaw ci ay bureau, loolu dañ ko war a leeral ne lettre bi Validé nañ ko, c'est kii wala ba tey defu ko. Mais tey bu ñu jëlee loolu ñu am ko ba pare téye ko, garder ko, di taxawal ay bureau, loolu beneen mbir la. Dama jàpp ne yooyu yëpp dox ci xeli Sénégalais yi. Ke it man dama jàpp ne ba léegi si li may wax di ko wax opposant bi, nan xam ne Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Man dama ko gëm ba léegi si sama jëm. Ah non, man bokkuma ak nit ñi luñ gëmagun. Man dama gëm ne ñi ngi continuer di soy ci xeli Sénégal yi, ñi ngi continuer ñoom ci seen jëmmi boppam, wàññi ko di wan ne opposant yi buñ taxawut nañ war a taxawee. Mën naa jàpp ne ci kanam dañ leen di effacer. Bu ñu effacer nag, ñu continuer ci rythme bi. Benn muy soxlay Sénégalais yi, yitte Sénégalais yi. Ñu ci bari léegi, maanaam même boo xiifoon wala nga mar wala nga def leneen, yaa ngi toog di xaar Sonko nee na nangam wala Jumaay nee na nangam, nga concentré wu ci loolu, ca yitte yi Sénégal yi concentré wu ñu ci. Beneen bi ci des, opposant yi it ñi ngi bëgg a concentré ci am Jomaay indi Sonko, am Jomaay indi Sonko, ëllëg ko ñu def seenub liggéey, defuñu la ca war tamati. Bu ko defee maanaam ci loolu la ñuy concentré bu ñu eggee 2029, alors que génn na ci gouvernement bi, mais ba tey ay directeur am ak i nitam ñu ngi ci biir gouvernement bi.
Loolu dinañ ci ñëw, mais sëñ bi, bu ñu la déggee, yow da nga saxal kon deal la. Maanaam yow gëmoo ci ñu jàpp ni àndoon nañ, waaye léegi gis-gis yi li nga wax.
Man daal ba fii ma Ma ne ba fii ma toll di wax yow.
Waaw, ak li fi jot a
Ma ne ba fii ma toll di wax yow.
Xanaa na koo àndal doo ko teggi mu nekk sa jëwriñ.
Ma ne déggoo fi may wax Non, dama ne yooyu yëpp, mais mu ngi nekk président Assemblée nationale wax foqar ci ko. Ca ba tey mi ngi taxaw di xool ñu naan lettre bi joxe na avis wala nangam favorable wala favorable. Ñu ngi téye di su ci xele sénégalais yi. Alors que man li ma gëm it ba tey am directeur yenn yi ñi ngi ci biir gouvernement bi di continuer di am doole.
Kon xanaa Diomaye réeroo wuñu loolu.
Non, man lu ne dama fee fekk ci politique, ma xam ko. Li ma fi fekkul rek mooy Mamadou Dia ak Senghor ci histoire bi, xam naa ko. Gis naa ñu xëy jàkkaarloo face à face, ba xëy suba teel ñu jàkkaarloowaat ànd. Gis naa ñu def ay deal yooyu ngay wax politique, fan lañ mujjiwaat après. Li am ci sama diggante en tant que maanaam muy sama leader ak président Ousmane Sonko ñoom ak ki nga xam ne mooy Diomaye, li naan ay Cap Manuel, ay nangam nangam di am na fi.
Loo ci xam?
Ah.
Leeral ñu, parce que loolu yëkkatiwaat na coow.
dama lay wax dara, dama lay wax dara, Dama lay wax dara di deneen am nañ fi. Ma ne moo tax ma ne la dañ ne am na fi. Kon yooyu yëpp tax na ci politique man ki sama jëmi boppam, lépp loo xam ne yëkkati nañ ko wax ko. La ñuy wax, damay jàpp ne contraire ba lay war a mën a doon li fekk sama bët bi tegewu ma ci, parce que lu ne fekk na ma fi. Alors que man sama xol, sama xel li mu nekk mooy ñi ngi réeral askan wi ci askan wi te lu ñu loolu. Ñi ngi réeral ñi nga xam ne tamit ñoo fi waroon a nekk di défendre askan mu ñun opposant bi. Ci ñun dañoo war a tal leneen lu dul ay pan ba dem am Jomaay am Sonko, ca loolu mooy li am ci waxtu yi ñu toll. Jàpp naa ne tey li ma jàngat ba xool ko.
Waaw, li nga jàngat ba xool ko.
Tey.
Lu mu la may sa njàngat bi nga xool ba lan la la may?
Sama njàngat bi ma xool ba Jàngat ba xool ko. Mooy seul politique la boo xam ne nii ñoom moom la ñuy doxal. Kenn nag tey dem ba tàggoo mënoon a am. Mais nii ma gisee mbir mi di dox ca dëgg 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 dëgg, man ba keroog ma koy gis, néew ma am, néew ma amut de, néew ma sama jàngat laa def. Ba keroog ma di ko gis ci sa politique boobu la nekk. Waaw, loolu moom lu ma leer la. Bu man maa mën naa dem nag ki ëllëg leneen am, ndax lu ne am na fi ñu ne ànd nañ tàggoo ci wàllu politique, ma gis ko.
Non, sëñ Sëñ bi, jeu politique.
Kon nag dàqu ba dara. Non, déggoo li ma la wax.
Jeu politique.
Dama ne déggoo Dama laa wax ne la.
Diomaye teggi ko ne nekkatul premier ministre. Jeu politique, Ousmane ne képp ku bokk ci moom bokkoo ci gouvernement Jeu politique tey jii ni nga gis Sonko taxawaay moom ba nit ñi sax di ne ndax du am crise institutionnelle, ndax réeroo du am ci diggante parlement Waaw.
Mais xam nga loolu mooy lan. ma ne ma ne xoolal, dama ne la ba léegi si may wax ak yow. Yow gis nga ay directeurs yoo xam ne sont radical.
Loo bëgg a wax foofu?
Gis nga ay directeurs yoo xam ne ñu ngi attaqué Sonko, kii Diomaye guddi ak bëccëg.
Te ñu ngi des ci Waaw, léegi lan nga bëgg a
Ci ñu ngi des ci biir gouvernement bi. Beneen attends, man dama jàpp ne ànd day am wala tàggu am, mais tànk bu tàllalut bankut. Man xamuma loolu, man sëñ Modou Bara Dolly, tànk day tàllal wala mu bank, mais tànk bu tàlluwut bankut, man xamuma loolu. Nit da ngeen di mën a ànd.
Kon digéré woo directeur yi nga xamante ne tey ñoo fare ci Sonko di continuer nekk ci directeur di
Non, c'est pas man. Man amuloo, xoolal, man amuloo ci desserré. Man damaa gëm ne Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, loolu laa gëm.
Foofu nga taxaw.
Foofu laa taxaw, foofu laa gëm. Man desserré wu ma kenn.
Ak li fi jot a xew yëpp.
Mais ce bi am, man damaa bokkul ci ñi ciy daanu. Man toujours damay bàyyi xel ne lii ce politique la. Ce politique boobu nag toujours dama koy bàyyi xel ba ma muy gis contraire ba. Ndax tànk day tàll wala mu banku, mais tànk bu tàlluwul bankut. Dóoroo paso. Ah, nga toog bàyyi nit ki di doxalee nu ko neex ci assemblée, foqal ci ko, nga toog di xool. Ah, nga wàññi.
Diomaye daa seetaan.
Non, mais attends, mi ngi continuer di seetaan seex bi, mi ngi continuer di seetaan. Lii nag ñuy wax naan traité bi favorable na wala favorable wul, loolu la ñuy xaar. Loolu la ñuy xaar.
Sëñ bi, ndax du Sonko bëri doole rek?
Non, xam nga doole moom Doole moom Doole moom, man du ma ne Yàlla suñu borom rek ko am, ndax gis naa doole ju nekk ak fa mujj.
nekk le maître du jeu comme niñ koy waxee.
Ca man dama gëm ne nit bu yéegee ba ca kaw, wàcc rek la mën a def, mënut a yéegaat. Déggoo fi may waxee yow de. Sonko doole jëm amoon bokkut ak doole jëm amaat tey.
Déet sëñ bi, deuxième personnalité.
Non, waxuma loolu. Waxu non, doole doo xoolal doole yi boo koy wax ci lu mel noonu, doole yi ay nit ñu la gëm, ñu la topp. Bis bu set nga gis ay nit ñoo xam ne ñu ko gëmoon lan ñu bàyyi. Man foofu laay waxee doole. Waxuma doole tey nga foqar ci assemblée toog fa, wala ñu nommé la premier ministre wala yu mel noonu. Man doone population bi nga xam ne ànd na noo yow tey topp Ah non, bu baax a baax.
Ah, da nga gis ne foofu dafa am lu ci wàññi. Ah bon?
Ah Pape Moussa, yaa yow ci wàllu média ngay yëngatu. Bis bu set yaa ngi ci internet bi, yaa ngi xool, yaa ngi gis. Àndoon na ma ak moom, bàyyi naa, àndoon lii naa defoon, bàyyi, génn naa ci li ngay dégg, waaye engagé naa ànd ak moom de bëriwul loo koy dégg. Kon nag loolu lay def man jàngat, ndax nag am na lu ma fi jot a fekk. Ah, sunu waajur la ci ñun, muy président Moussa gis ak tàmbaleem. Am na luñ ci gisoon. Tàmbaleeg Macky Sall mii, président Macky Sall, am na luñ ci gisoon. Tàmbaleeg Idriss, président Idriss Seck, am na luñ ci gisoon. Kii nag moom dafa am nu mu wuuteeg ñoom, ndax ak tàmbaleem nit ñi dañoo daw kii ku mu am ay ponk yoo xam da ko topp. Loolu tax wurut mën a présenté wu. Mu mën a ànd ak kenn koo ko présenté wu, mu jàppale ko. Waaye nag ba tax ba tey it damay gëm ne falu ko, Yàlla moo ko fal. Ndax damaa gëm ne Yàlla moom mooy jox nguur ku ko neex.
Doo sant Yàlla.
Yàlla mooy jox nguur ku ko neex, moo koy jël ci ku ko neex. Te ki juddu, déedéet, déedéet, nangu naa foofu loolu. La in sakkartum la azidannakum wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Loolu lépp jàng naa ko, xam naa ko. Waaye it xam naa ne Allah tuuti mulku man tashaa, Yàlla mooy jox nguur ku ko neex. Kum ko wër te jox doo ko doon. Jumaay bu doon coobare boppam, Ousmane Sonko mooy nekk président. Ousmane Sonko bu doon coobare boppam, moom mooy nekk président. Ñeneen ñi ànd président Ousmane Sonko jàppale Jomaay, bu doon seen coobare du jàppale Jomaay, président Ousmane Sonko mooy jël. Du ma dem nag ci ay Habib, ay Cheikh Tidiane ji, yooyu sori na. Mais bu dikkee ci côté bi nga ma wax rek, ah, wane na ma maanaam boo santul ni doo sant, foofu lay tontu.
Ok.
Waaw.
Kon bu fekkee yow da nga jàpp ni jeu politique daa am tey, kon naka la ñu mën a comprendre taxawaaye coalition Diomaye ci wetu Diomaye? Ak tamit li nga xamante ni mbiicong baaloo la ci ay wuute gis-gis, waroo gis-gis à travers presse interposée ci diggante ñaari camps yi.
Xam nga loo gisee taxawaayu waa kër Diomaye ci président Diomaye, li nga war a mën a gis mooy am na ñoo xam ne mënuñoo ànd ak Ousmane, président Ousmane Sonko, mais mën na noo ànd ak président Diomaye.
Loo bëgg wax foofu?
Waaw, li ma bëgg a wax loolu mooy ñi bari ñoo gis ñu naan ànd nañoo président Diomaye ci Diomaye président. En général ñan lan ñu nekkoon ak président Macky Sall wala nekkoon ak président Ablaye Wade, lu ci ëpp.
Ki ci gën a fës di sa jigéen.
Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Kon boo jàngatee moom rek li nga mën a jàngat. 9 ans, 9 ans yoo xam ne yaa ngi ko ànd ak nit ci nguur. Tey jii boo jiitee lu mel noonu, li nga mën a jàngat kon ñan ngay gis ñu mënta ànd ak président Sonko, ñu ànd ak président Diomaye. Léegi nag bu ko defee ñoom ñu daal di xaajoo xaajoo li nga xam ne mooy électorat bi, ñii dem ànd jeeg Diomaye, ñii dem ànd jeeg kii, ñu éliminer opposant yi.
Kon sëñ bi, yow schéma politique ak jeu politique nga ci gis.
Dama ne moom laa gis tey, moom laa gis ëllëg. Ba keroog may gis contraire.
Léegi boobaa yow en tant que acteur politique tey nga fare APR, bokk ci opposition bi, bu fekkee schéma bi nga tëral nii moom mooy li am léegi, lan yéen lan moo ci seen gis-gis ak seen taxawaay?
Non, du ma ne man, ñun, man laa wax, man damay continuer di wan ne lii sëla boo xam ne bu am la. Di ci déglu nag ki nga xam ne moom laa àndal ci wàllu politique, muy président Macky Sall ak parti bi ma nekk.
Dinaa ñëw ci.
Waaye nag li nga xam ne mooy sama gis-gis moom, danaa continuer naan leen lii mooy sama gis-gis, mooy Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, loolu laay gis. Ca it du ubbiloo xelu ñi nga xam ne it ñoom laa nekkal ay opposant ba pare waññu ko man ci sama jëmmi boppam di wax ak population bi ni lii sa politique la. Ca it war na noo mën a tal laneen ci 2 ans au pouvoir. Peinture mur sax defoo ko, peinture mur nga wàññi ko yow ci sa jëmmi boppam. Du Sénégal gi nekk ci guuta ci wàllu économie, partenaires yi, bailleurs yi waroon a ñëw, kenn ñëwatul ci réew mi ngir ay det kese, ay caaxaan yoo xam ne wax nga ko pour yàq li nga xam ne mooy image su Sénégal. Nga wàññi ko yow ci sa jëmmi boppam tey ñu continuer dugg ci rythme, duggatuñu ci yittey soxlay doomi aadama yi, duggatuñu ci yittey population bi, coono bi am, rawatina dëkk ba ma nekk muy dëkk bu sell bi di Touba, ci ñu ëpp ñu leen wateeloon. Lan fa def dara? Mbënn maa ngi ñëw, nawet baa ngi ñëw, màggal gaa ngi ñëw, loolu lépp tey population yooyu di ko dund. Yow ëllëg nga tal population yooyu, taloo leen ñi la faloon, yaa ngi tal ci ay pouvoir, nan la ñuy def 2029, nan la ñuy def ba pouvoir bi ma jël ko, nan ban la ñuy galgal ba lii. Mais ana li taxoon ñu fal leen?
Homme politique du loolu la ñuy xaar ci moom.
Non.
Conquête du pouvoir.
Déggoo li ma wax, même conquête, dama ne la levier wala loo ko mën a def, maanaam damaa jàpp ne askan wi moo taxoon ñu fal la.
conquête,
Politique du dund, du ay waxtu ñu ne ci politique, guddi ak bëccëg ci nga war a nekk. Man dama jàpp ne la taxoon ñu fal la, da ngaa war a concentré ci loolu, def bilan boo xam ni boo laajatee Sénégal yi dana yomb ci yow. Mais bu fekkee da ngaa continuer ci sa politique du boobu, continuer ci sa politique bu, man jàpp naa ne Sénégal yi ñoo war a ubbi seen bët ci loolu.
Ok.
Waaw.
Léegi ñu teggi Ousmane Sonko, indi gouvernement bu bees. Jotuñu woon am jotaay ngir wax ci. Léegi yow, Al Amine Lo ak gouvernement bi tey, su fekkee jafe-jafe yi nga tudd léegi, ndax mën nañoo rafet njot ni ñoom dinañ ci indi saafara fii ak 2029, sëriñ bi?
Dana jafe, ndax 2 ans et quelque dem na ca at ma la ca mujj, ci at mu mujj mi politique lay doon, campagne lay doon. Kon dana jàpp ne un an et quelque képp moo fi des pour ñu war a def bilan boo xam ne dana montrer ne Sénégal yi liggéey na. Dana jafe, ndax guddi yi ñu toll partenaires yu bari dem nañ. Waa FMI ñi ngi wax ne dana ñëw ak di ñëw.
Jeexal nañ tey.
Bailleurs yi danañ wax ne dana ñëw wala nangam a nangam, mais dugal nañ ci guuta goo xam ne Sénégal yi am nañ 20 ans di arrière yoo xam ne lii dañ ko war a dundaat, taxawal ko. Ah oui, loolu mooy li am. Demal ci yeneen réew yi nga xam ne ñu ngi doon doxal moom, demal ci wàllu économie, Guinée bi, Guinée Conakry gi rek jiitu nañu. Ah, di Guinée Conakry gi nga xam ne militaire dafa nekk tey jii, yaa li ma lay wax, yaa ma ko gën a xam fopp, Pape Moussa, xam nga ne jiitu nañu.
Ci wàllu croissance économique.
Ah, wàllu économie, ah, ci doonuñu woon moromam. Côte d'Ivoire lañ doon tollool. Côte d'Ivoire dem nga fa, dem nga, mais kon yooyu yëpp tey ñi ngi koy dund, te lépp wax a ko indi. Wax te la ngay wax wàññi ko, nga weddiwaat ko. Nit ki dama gëm ne Sénégal arrière nañ 20 ans yoo xam ne dañ koy dawaat, kon waruñu koo mën a rattraper ci un an et quelque. Non, non, c'est difficile. Kon loolu moom dëgg dëgg def nañ gouvernement, ñi ngi toog di xool, mais c'est difficile pour ñu rattraper waat loolu.
Ok, di wéyale waxtaan wi, mbokk yi, yéen ñiy doog a dabe di ñu teewlu sur Sénégal seen rendez-vous d'actualité bi di dalal Serigne Modou Bara Dolly Mbacké. Alors sëñ bi, mu mel ni dama dégg FDR, kuréel gi ngeen bootu ci opposition bi, fan yi def ngeen sorti.
Dëgg la.
Di nga ci dikk lu sabab ngeen génn. Waaye dañ cee dégg sa benn naataango ci langue politique di maire Médina, mu wax ni waa FDR pare nañ pour gunge Jomaay. Mu laaj leen ko, bañ leen ko laaj, mais ñoom pare nañ pour ànd ak Jomaay.
Waxtaan ak moom.
Waxtaan ak Mais koy waxtaan ak da nga pare pour jàppale ko.
Waaw, voilà, waxtaan ak moom. Waaw, xam nga loolu.
Ni Bamba Fall waxee mooy que ni tey ñoom exclure ñu gunge Jomaay, jàppale ko.
Maanaam Waxtaan ak moom ci réew mi la wax.
Ok, léegi.
Loolu la wax.
Ok.
Donte man d'accord ma ci moom, man damay bëgg nit ki. Naa koy waxal li mu wax.
Waaw, léegi lu xew? Leeral.
Moom dafa wax ne tàll nañ ko loxo pour waxtaan ak moom ci réew mi, mais ba tey man d'accord ma ci. Ndax li tax d'accord ma ci lan la? Muy FDR dafa am, man ma bokk APR, APR bokk ci FDR.
Ok.
Ma dem fekki seen première réunion, voyage laa jógee def directement ci réunion bi. Ñu toog waxtaan ci réunion bi, ku ne war a jël kàddu, ku ne war ngaa wax lii, fii nga war a wax, fii nga war a yem. La ma ca dégg ci réunion ba bokkut ak li nga xam ne moo am ci biñ dikkee ci meeting bi.
Ah bon?
Waaw oui.
La na xew ci réunion?
La am ci réunion bi mooy kàddu yéen waxoon, kenn ku ne war koo wax. Ñoom ci seen jëmmi boppam, doonte man du ma génneeg ay lu ma nekk lu ne dama cee am réservé fu ma ca yem. Waaye la ma ci dégg nga xam ne bokkut ca lan waxoon. Lan waxoon moom du ma wax, ndax kenn ku ci nekk wax nga lan waxoon.
Dafa am lu ngeen di nëbb askan.
Non, amuñu lu ne nëbb askan wi. Kenn ku ne da ngaa war a jël Kenn ku ne da ngaa war a jël li nga xam ne mooy sa kàddu, wax ci domaine bii, kii wax ci domaine bii, kii wax ci domaine bii.
Lan ngeen waxoon, sëñ? Loolu ngeen
Mu am benn domaine boo xam ne waxuñu ci woon, domaine boobu ñu laal ko.
Ban domaine la?
Waaw kay, domaine boobu mooy lan?
Waaw, mooy lan?
Bu fekkee ne dañoo toog waxtaan, kenn ku ne war a wax ci ab domaine, ñu génn. Dégg naa bi ñuy génn bunt bi sax, am na kenn ci leader yi ku ne ma le président Omar Sarr woo na kenn wax ne Bamba wa nan gise, nga xam ne gise nan faneen avant ñuy génn.
Ah bon?
Waaw oui, loolu am na kenn ci leader yi ku ma ko wax. Ba mu gisee ñoom ñett lan bi ñu génnee ñoom ci seen biir, ñoom ci la ne ayu ñu dem, waaye lan waxante woon ci biirum nekk moom ñun ñëpp bokkut ak li nga xam ne moom la Bamba tëjee wax ji. Léegi nag bu ñu ñëwee ci réunion bi, ku ne jël parole wax, Abdou Mbow wax, maître kii Aïssata Tall Sall wax, wax wax ju rafet pour wane ne nan dem ci terrain bi wàcc, kenn ku ne dem liggéey, ndax ci laa jege nii ñu yee askan wi, wax ak askan wi ci ñii fi ne. Ñu gis ne ñi organisé woon jigéen ñi, muy femmes yi, muy président bi soxna Fat Thiam, jël kàddu moom it wax. Li njëkk am ma njëkk koo bàyyi xel ci mbir mi mooy bi ñu egsee, man dama jàpp ne Bamba moo war a njëkk ubbi dalal ñu en tant que maire de Médina, te loolu moo waroon a am.
Ma gis ne Bamba dalaluñu, donte moom accueillir nañu bureau am, defar na lépp, lépp baax na, waaye dalaluñu ba pare mu mujj wax. Te ñaar ñi waroon a mujj wax mooy coordonnateur bi nga xam ne moo jiite FDR wala femme bi nga xam ne mooy responsable des femmes organisées, li nga xam ne mooy ndaje mi. Ñooñu ñoo waroon a wax, wax ji tëju. Léegi nag lan moo fi am ci biir FDR ban préféré Bamba mujj a wax?
Ku changé protocole.
Waaw, ku changé protocole bi moom, buñ koy changé, fi ñu toogoon di wax changé wu fi woon, bu changé fi ñu ko ñettoo fi la changé.
Sa xel daa dem ci la nga déggoo.
Déggoo fi may wax de, ñettoo fan ko ñettoo fa la changé.
Moom laa
Ca man sama gis-gisit li ma gis, Bamba ci jëmmi boppam nit la ko am engagement. Bu doon dem di ànd jeeg Jomaay, day woote waa meeram taxaw ne engagé na ànd ak Jomaay. Gis naa ko fi mu def ko ci li weesu. Mais bu amee taxaw ci loo xam ne FDR moo ko moom, mën a doon ku mujj ci war a dalal nit ñi njëkk a wax, mu ñu bàyyi ko mu mujj a wax, am na ñu waxal. Te man na maa bañ a bokk ci ñam waxal ci biir, waaye am na ñoo xam ne Bamba yëbu leen ba woyoon a mën a wàññi ko di wax loolu ci seen kanam, ca ñoom ñu ne pat. Bamba warut a yab Omar Sarr menn mi nekk coordonnateur bi, warut a yab ki toogat di Khalifa Sall, ah, waru ku ba wax engagement boobu.
Mais Bamba li mu wax ndax dafa aay?
Non, li mu wax Non, li mu wax Xam nga première ay gi Déggoo li ma la wax, première ay gi mooy bokkututoon li ñu wax ci réunion bi.
ci penc ma. ca micro ba. Boo ci mënee dikkaat.
Loolu képp première ay. Beneen bi ci des it, engagé ne tàllal naa loxo président Diomaye, ñun tàllal nañ ko loxo. Loolu damaa jàpp ne du waxi en tant que opposant, loolu waxi président Diomaye la war a doon. Président Diomaye moom lañ fal en tant que mu yore réew mi. Moom min fal mu yor réew mi, bu soxlaa ku ko jàppale ci réew mi, moom moo war a tàllal loxo opposant bi ne leen jàppale leen ma ci réew mi. Mais ñun opposant bi li ñu war a def mooy opposé wu engagé ci suñu opposant. Buñ gisee lu baaxut ñu ne lii baaxut, nii la war a doxee. Waaye ñun waruñoo tàllal loxo Diomaye na ko ay wa ñu liggéey. Seul comptable de ce pays ci kan?
Soxlawu leen
Seul, dama ne la déggoo li ma la wax.
Waaw.
Ñun waruñu koo tàllal loxo, moom moo war a tàllal loxo nag kaay leen jàppale ñu ci réew. Ah, te man dama gëm ne waxtu wi ñu toll, ñun ak situation yu population bi di nekk, danoo war a engagé suñ côté pour leeral askan wi, jàppale leen ba 2029 ñu war leen fi mën a jëlee.
Mais yéen opposition
Waaye li ma gëm rek mooy opposant bi li fekk
ñu leen lenn ci askan wi vraiment jàpp ñu ne réellement sax est-ce que opposition am na fi? Serigne
Mais dëgg la, ma ne loolu.
On a comme l'impression ni ko sa leader Macky daan waxee, je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression, mais on a comme l'impression que l'opposition sénégalaise est réduite à sa Absence boobu lan moo ko waral ci terrain bi?
Dama ne la, parce que li ma gëm. Ma ne absence boobu li ko gëm Mooy absence bi li ko gëm.
Ndax li Sonko wax fi mu ne
Non, non, déglu li ma wax mooy ñoom ñi ngi Xoolal moom ñu ngi parce que Parce que mooy li ñu bëgg mooy seur de politique boobu ñu def, ñu toog di seetaan.
Passif. Finalement dafa mel ni ñaari camp rek a fi nekk. Yéen fan ngeen ne?
Ma ne déggoo li ma la wax, seur politique boobu ñuy def, ñu toog di seetaan, di naan am Sonko am Jomaay, loolu laa nungut. Ca loolu lañ bëgg ba actualité bi bis bi set, ca loolu la ñuy xëy. Ñun nag suñ problème mooy lan la war a nekk, mooy ñu dëggal suñ bopp, di def suñu manifestation, di dajaloo, di waxtaan, di waxtaan ak askan wi, fas yéene nangu opposé wu. Da nga koy fas yéene nangu.
Kuy leader bi sax yéen opposition bi tey fi mu ne?
Non, mais leader bi mooy lan? Ñun kii leen boo xam ne nii FDR benn kii leen boo xam ne président Macky Sall.
Non, élection yi ñu jógee, Amadou jëloon deuxième de.
Kan ci?
Amadou Ba. Est-ce que du leader?
Non, xam nga foofu moom eggugun fi. Fi ñu egg mooy ay
Parce que Sénégal goo xam ne leader de l'opposition ba tey ñun définir gu leen yéen cadre
Ma ne fi ñu eggagun, jëmagun ci ay élection, ñi ngi jëm ci local yi, eggagun ci. Loolu ay maire lañ soxla, waaye tànnagun suñu leader mu nekk leaderu FDR nga xam ne moom lañ war a tànn ëllëg. Loolu moom eggagun ci, mënu guma cee wax gun. Lu eggagun mënu guma cee wax loo xam ne chef de parti ñoo war a décider ak responsable yi ne kii lan tànn ëllëg. Loolu moom eggagun ci ñun. Ñun li ñu war a def daal mooy concentré ci soxla yi yitte ak wax li nga xam ne gouvernement bi mi ngi koy doxal ci réew mi.
Ok, local yi ñu ngi wax report ou pas, yow lan moo ci sa avis?
Lii sama avis mooy rapport bi ñu wax ndax dana am wala du am.
Waaw.
Loolu lépp, non, loolu lépp ñu ngi koy continuer di ko wax. Man jàpp naa ne fii ñu toll, am gi mooy li gën. Ndax mënuñoo dëkk ci ay élection, mënuñoo dëkk ci politique jet nit Sénégal yi nekk ci coono yii ñu nekk ak jafe-jafe yi ñu nekk. Man premièrement li may njëkk jiit mooy population bi. Tey jii boo demee ba Touba, dem ba département Mbacké, ñoo gën a sonn ci Sénégal. Te ñoo doon wax xëdd xëdd wate ji, ah, maanaam ndogu simili.
Sibile, waaw.
Tey ñoo gën a sonn. Dara lañ leen defalul.
Ah bon?
Ca nawet baa ngi jub si tekki.
Mais waa Touba sax am na lu ñu ma yóbbante ci yow.
Ci sa taxawaay. Dafa mel ni dañ la gëj a gis. Ci lan nga nekk, Serigne Modou, ak taxawaay wi nga am Touba ak li nga représenté Touba, ak tey Touba électorat ak li muy pesé? Te sax bu fekkee da nga njortu ni échéance yi di ñëw da nga nar a samp sa ndënn, boobaa nag nga war a mën a jàkkaarloo ak waa Touba, lan mooy sa bilan, lan mooy sa taxawaay?
Xam nga Pape Moussa.
loolu tamit. Waaw.
Touba gi ma dëkk. Sama présence ci Touba. Bu manqué 2 mois képp lan ma gisagul.
Ah, jot
Ba ma doonee sëñ Modou ba léegi si. 2 mois la lan ma gisagul, ma génn réew mi.
Yóbbante nañ ma ko de.
Ma ne ko bu la ko yóbbantee ma génn réew mi, waaye képp ku fa toog taxaw ku ne, na ma nekkee ci wetu population bi, na ma leen di jàppalee ci ay activité ak ku ci am soxla, ak marché Ocass la ma fa taxaw di jàppale nit ñi ci ay yoon ak yeneen ay mbir. Jàpp naa ne loolu umput waa benn waa Touba, département Mbacké. Kon yaakaar naa ne sama taxawaay ca teewul fu ma nekkee bitim réew it, sama kàddu ñëpp nga koy dégg, mu jëm ci luy defar Touba, mu jëm ci luy taxaw Touba, mu jëm ci wàllu réew mi. Kon man absenté naa ci sama jëmm, waaye samay wax ak sama jëf absenté wut ci ñoom. Loolu moom beneen mbir la. Waaye daal li am solo tamit ma di ko wax, danoo toll ci war a taxawal coalition li nga xam ne mooy FDR, rawatina en même temps département bu Mbacké, rawatina it fépp. Man nag toujours damay wax ne bu fekkee ne poussière dafa am, ma xalaat ne am nañ ci ñoo xam ne waa FDR ñi ngi xalaat xëy na tàllal loxo ki nga xam ne mooy président Diomaye, man dama naan tekk, parce que heure bu poussière amee, la ngay def mooy gëmm say bët na tekk ba poussière boobu dañ nga soog a xool fi nga jëm. Loolu nag wax bu may wax la waa département Mbacké. Fii ñu toll au niveau de FDR.
Wax ji da nga ko codé.
Fii ñu nekk au niveau de FDR.
Wax ji da nga ko.
Am na ñoo xam ne wax nañ ko, ñëpp dégg ko, tàllal nañ loxo ki nga xam ne mooy président Diomaye. Ca man ma gëm ne man en tant que opposant damaa war a liggéey ci loo xam ne Waaw, ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg ca, waaye damaa xalaat ne Bamba ma ko wax du moom dong, ndax bu demee ba di ko wax am na ñum ci waxal.
Bamba Fall ka def, àndoo ci.
Loolu nag, loolu au niveau du département Mbacké ak feneen ak feneen, man damay wax ne kon ci wàlluk FDR fii ñu toll, ab poussière am na tuuti. Poussière boobu nag, bala ñuy def dara, nan xaar paxam fan la poussière bi di mujj.
Ok, sëñ bi, yow personnellement nga nekk cadre di responsable politique APR, jiite ndonay mag ñi, bu la Jomaay soxla woon, wala yow da nga jàpp ne tey waroo ànd ak Jomaay, mais loolu tamit foog ñu wax ci. Li Bamba def, yow bu doon yow la sëriñ bi tey, Jomaay tàllal la loxo, pare nga pour liggéey ak moom, wala yow pare nga pour accompagner Jomaay?
Xam nga président, li ma lay wax yaa Moussa, man dafa am ku ma àndal, mu tudd le président Macky Sall, am parti bu ma nekk, mu nekk APR. Man président Diomaye, yaakaar naa bu ma soxlaa, moom ci jëmi boppam am na ku mu ko war a adressé, ndax man damaa bokkut ak yeneen nit ñi. Man bu ma nee yow la, yow la. Tey président Macky Sall bu noon bàyyi na li nga xam ne mooy politique, bu ma Diomaye tàllal loxo suba mën na maa ànd ak moom, parce que man Macky la, mooy Macky Sall la àndal. Ndax même Macky Sall bu ma àndoon ak moom mu bàyyi, mu teg koo xam ne nii danaan kii ci parti bi la bokk, ma xool ko dëppoo mu ak moom ay xalaat it, du tax ma àndal da, parce que moom laa àndaloon. Man ci gëm-gëm laay àndee nit, sama gëm-gëmu bopp. Président Macky Sall moom mu ma àndal nag, moom ci jëmmi boppam, guddi yi ñu toll mi ngi ci leneen. Loo xam ne nii moom ci jëmmi boppam.
Dinañ ci ñëw.
Moom ci la.
Mais xanaa réeroowul ak Diomaye?
Waaye nag teewut nag.
Réeroowul ak Jomaay?
Non, loolu moom mënu ko ma cee wax Ma ne xam nga seex Ma wax la benn mbir.
Jot nañ xibaar sëñ. Waxal wax ji nag.
Man li ma mën a wax sëñ Modou mu dëggu.
mel ni sëñ Modou mi ma
Mooy que ne jàpp naa ne président Macky Sall bi ma xam, ma xam ne waxtu wu ne maa ngi koy jot. Man à personne. Mu doon sama xarit. May wax ak moom di sansante ak moom. Man gëm naa ne moom ci jëmmi boppam yebu ma man. Yebut yeneen responsable yi. Yebut yeneen. Bu fekkoon ne mi ngi wax ak ki nga xam ne mooy président Diomaye, yaakaar naa dana ci waxtaan ak ñun. Loolu moom yaakaar naa ko man. Man li ma gëm loolu laa gëm. Parce que nag danoo nekk di opposé wu ànd ak moom, lu ne di dal ci suñ kaw ci guddi yi ñu toll, ca du tee ñu engagé ne moom lan àndal. Ca ba léegi si may wax ak yow, musuma wax ne maa ngi waxtaan ak Diomaye, te jàpp naa ne egg nañ foo xam ne bu doon waxtaan ak moom, gëm naa ne dañu ci waxtaan ak moom, ndax lépp lu mu wax ak man, gëm naa ne kenn du ko dégg feneen. Te egg nañ foofu nag. Ki egg nit ki nag, boo eggee ak moom foofu, doo dégg nit ñi naan ma ngay waxtaan ak Diomaye, ma ngay wax ak kii nangam, yow nga bëgg a sukkandiku ci.
Waaw, mais ci candidature boobu nga xamante ni ci laa bëgg a ñëw ak yow foofu ca Nations Unies, Macky Sall ne woon na il faut mu am accordu réewam ak gunge réewam. Xanaa ki jiite réew mi di Diomaye, Macky dina fexe déggoo ak moom, waxtaan ak moom pour mu accompagner ko.
Mais Mais man dama jàpp ne Dama jàpp ne président Macky Sall.
ñu wax ci loolu. li ma la wax am na fu ma ko teg.
Avant muy déposer candidat am, dafa bind lettre envoyé ko président Diomaye pour wan ko ne ko damaa bëgg nga su nga présente sama candidat. Nu ko tuddee ci français, acquis de réception loolu ko tuddee wala lan?
Waaw.
Même pas président Macky Sall amul réponse boobu.
Nga ne ma?
Amu ko.
Ba fii.
Dama ne déglu li ma la wax rek, amu ko. Ca man administration jànguma tubaab, waaye xam naa ne administration heure boo ko bindee war nga am acquis de réception, mooy oui wala non. Ci président Macky Sall amul loolu. Mu wàññi ko moom ci jëmmi boppam am ay président, parce que du président Macky Sall, na ngeen bàyyi xel ne du moom moo wax ne dafa war a bëgg a poser ji candidat nekk Nations Unies. Ay président ñoo dajaloo na ko yow yaa war a nekk candidat Afrique. Ñu discuter dem ci Kaasa Maroc waxtaan ci moom. Na ko ñun danañ porter sa candidat pour nga nekk ko. Yooyu yëpp président wàññi ko waxtaan ak président Diomaye. Bañ nañ ko bi mu waree dajee kii di Afrique bi, nu ñu koy waxati, Union africain bi. Kan la président Diomaye yebal? Président Sonko. Ba mu demee, lan la premier ministre wax? Ba léegi si may wax amoo kii président de la République. Ñu woo ko woo jotuñu ko. Ñu war a def réunion en vidéo. Mënuñu fexe ba jot président Diomaye. Waa léegi damay laaj, kan moo ko mujjee porté candidat président Macky Sall? Président Union africain. Muy dëkk bi nu ngi ko waxati Ouganda kii.
Zimbabwe.
Déedéet, Zimbabwe déedéet.
Burundi.
Burundi.
Burundi, autant pour moi.
Ki nekk président Union africaine. Mu porté ko. Ca boobu président Macky Sall nee na ku ko mën a porté, lii ma président yi dajaloo wax, ku ko mën a porté, bu ma sañoon sama réew ñoo koy porté. Ñu gàntal ko loolu. Léegi damay wax keneen porté ko ban dugg ko, ñu ne du am. Ba ngeen gis ko ci liste lan la ministre, ex ministre.
Waaw, loolu moom
ba nga gis ko, ban gis ko ci nangam, loolu mujj am. Ba tey jii ñuy wax ne bokk na ci favori yi yaakaar ne moom moo ko war a.
Lekkee dina ko doonam du ko doon, fa laa bëgg ñëw ak yow léegi concrètement.
Li ñu dese ci dama jàpp
waaw, naka nga gisee fi mbir yi toll nii tey?
Est-ce que fii mu toll?
Waaw, loo gis?
Ban soutien la war a soxlawaat ci Sénégal? Man noonu laa lay laaj. Ba mu ko soxlaa, ñu porte candidat am defu ko. Ban soutien la war a soxlawaat instant bi ñu toll? Soutien yam soxla, mi ngi dem guddi ak bëccëg di def campagne am, di dem di leen ko laaj. Jaan li naan jaan weesu na, ñu sëgg ci wetesu man sens la am. Man gisuma ko. Li nga xam ne nag Yàlla dogal na ci président Macky Sall mu war a nekk secrétaire Nations Unies.
Nekk ndax dina ko nekk.
ca mu doon loo xam ne Wuy ma, mu war koo nekk, bu ko waree nekk laa wax. Li ko Yàlla, bu Yàlla dogalee li ko war a nekk. Ku ne la woon président Diomaye dana nekk président du Sénégal, est-ce que nga gëm ko? Kon nan bàyyi xel ne Yàlla mooy dogal. Fu président Diomaye war a mën a nekkee président Sénégal, Yàlla dogal ko. Président Macky Sall war naa mën a nekk secrétaire Nations Unies ci dogalu suñu borom. Dogalu suñu borom boobu nag bu wàccee ci moom, mu doon lu baax ci adduna bi, doon lu baax ci Afrique, loolu ndamul Sénégal yi lay doon. Parce que bu ñu jàpp ne rek président soutenir ko, Sénégal soutenir ko. Ba léegi si sëriñ yi ñi ngi ñaan, ñi ngi koy soutenir, nit ñi nga xam ne tamit ay Sénégal lañ ci am xol bu rafet boo xam ne fu ñu gisee drapeau Sénégal di taxaw ak lu mën a xew moom lañ koy soutenir, bàyyi li nga xam ne mooy intérêt ak kii politique yi, ñi ngi koy ñaanal, ñi ngi koy soutenir. Kon jàpp naa ne li gën ci moom ca bis bu set mu ma koy wax mooy sëñ Modou, Yàlla na Yàlla def li gën.
Ah bon?
Benn moo boobu la ma ne dama ne président Macky Sall.
seen déggante téléphone boo Ci mbir mi lan la ci Waaw, lu mu la ci wax?
dama ne président Macky Sall. Benn baat lay wax fu mu toll. Mooy li gën, Yàlla ko suñu borom def.
Ci affaire Nations Unies bi.
Ak lu man di doon, loolu lay doxee moom. Gëm-gëma mooy li gën, Yàlla ko suñu borom def.
Naka lay dundee mbir mi moom Macky Sall ci bi nga dégganteeg moom?
Non, waxuma, xam nga man bëgguma ñu concentré ci li nga xam ne ay déggante.
Mais sa leader.
Waaw, mais sama leader dañuy Mais sama leader
ñu bëgg am ci moom écho. boobaak léegi nangul ñibbi si Sénégal. Et puis sax loolu foog ñu wax ci tamit.
Ma ne yaa Moussa, man Sama diggante président Macky Sall moom du ma doon loo xam ne danaa ko toog di ko débattre.
dafa am lu muy ragal. Sëñ bi, Macky dafa am lu muy ragal.
Waaw, du ma ko débattre ci Waaye daal li wér ci wóor mooy li nga xam ne ci la nekk mooy lu gën, Yàlla na ko Yàlla defal.
depuis 2 at. depuis 2
Ca moom toujours li muy wax mooy li gën, Yàlla na ko suñu borom def.
Macky gëj na Sénégal.
Waaw, waaye loolu moom beneen mbir la. Macky ab sénégalais la, dëkk Sénégal, màggee Sénégal, def li mu def Sénégal, def résultat yi mu def Sénégal. Ca ba léegi si binduñu fenn ne yoon topp na ko ci nangam. Coow li lu muy bari bari bari, gisoo wenn kayit wun bind ni ñu ngi koy topp ci nangam.
Ñoo bëgg a tontu foofu.
Li ma bëgg a tontu mooy nan wax na ko ci Amérique, lii ñuy wax mooy kii bi admissible, nan ko abrogé, nan ko kii.
Loo ci gis yow?
Ah, nan ko def. Buñ ko defee, yaakaar naa dana am ñeneen ñun njëkk a woo ku dul président Macky Sall.
Déet waay.
Ah oui, dañ ko abrogé, wax na ko. Buñ ko abrogé, dana am ñeneen ñun woo ngir président Macky Sall. État lan wax, état.
État nag kenn du bàyyi nit naan nan dem ci palais ba jëli ka fa ne. État du bàyyi mukk ñu naan gone yi wàcc leen ci tëri bi, entraîné ngeen. État du d'accord mukk ku dee sa ndey ndey juraat ca sa doom nga accompagner ko ne may leen ba dindi leen barrage bi, sama doom day jàngi. Sëñ bi, wax bu dofee nit ñi nga xam ne ñu ngi dégg seen dofuñu. Man dama jàpp ne ku ñeme nag abrogé loi bi.
Loolu nga gis.
Ah oui.
Ok.
Waay.
Alors sëñ bi, defe naa bu dee amul luñ la fàttee laaj nga bëgg ko dolli ci waxtaan wi, li ñu amoon ci waxtu jeex na. Amoon nañ mbégte vraiment dalal la.
Jërëjëf yaa Moussa, ñu nit ñi ngi kontaan. Di ñaan Yàlla ñu egg ci màggal gi nga xam ne amuñu lu dul moom, muy màggalu Seexul Xadiim Xaadimu Rasuul.
Soreegul de.
Ca it di gën a yeesalaat sunu taalibe ak gëm gi nga xam ne sunu ruug gi ak sunu bakkan gi dañ ko jox Seexul Xadiim.
Jërëjëf.
Pape Moussa, Sëriñ Touba dafa liggéey loo xam ne ci réew mi bis bu set war na buy tudd ak tuddam, waaye dëkk bi sell bee nga xam ne da ko nattoon def ko ci lépp mu bëggoon aw yiw ak ci jaam yi ñu jëm ci bisam bu tedd bi boo xam ne waxut ne kaay leen sant ma, déedéet. Nit ñi nan bàyyi xel ne Sëriñ Touba moomul màggal gi, kaay leen sant la ma sun borom naan wax. Ñu wàññi ko ñun suñ gëm-gëm ci Sëñ Touba googu ak Touba bee. Ñun waa Touba damaa gëm ne ñoo war a mën a defar Touba, ñun murid yi, ndax ca raay ba ca jumaa ji, raay ba ci sëñ Modou Moustapha, ci jumaa ji ci Seex Abdou Lahad yokk jumaa ji ba tey Seexu Saliou Mbacké ak lam fa def, ba ci Alaaji Baara ak sëñ Sidi Maxtaar, ba tey sëñ Muntaxa mi nga xam ne nekk na Muntaxa Xaadimu Rasuul yépp.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Kon damaa jàpp ne ñun murid yi war nañoo gën a def wenn say, delluwaat ci démb, xam ne suñu dëkk bee ñoo ko war a defar, kenn waruñu ko defaral, wañcee bañ a xaar benn état, parce que dañuy wax di dem ak wax di dem, wax di dem, wax di ñëw, gis defuñu dara.
Jërëjëf.
Kon daal lii laa ne woon nañ ci gën a góorgóorlu, nekk wenn say, ñu dem ci màggal geeg jàmm, suñu dëkk bee ñu gën cee concentré. Ndax man kat dem naa Monaco, dem naa Vatican, dem naa Monte Carlo, dëkk la yoo xam ne sont autonome ba pare nekk ci ab ba am réew. Jàpp naa ne war naa mën a am Touba.
Jërëjëf.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Di ko jaajëfal, mu nekkoon sunu gan Serigne Modou Bara Dolly Mbacké, jiite kuréelu maanaam ñi nga xamante ne ñooy sàmm données mag ñi, waaye di.
Foofu it boo ma dogut musuma def émission di la daj.
Waaw.
Waaye it noonoy mag ñi.
Waaw, 30 secondes.
Maa ngi ñaan président Diomaye.
Waaw, jegeel micro bi mu leer.
Gën a taxaw ci loi boo xam ne day taxaw ba nga xam ne article bi nga xam ne moo ko muur moom, mu muur kilifay diine yi nga xam ne ñoo fondé li nga xam ne mooy tariix yi ak xalifa yi fi ne, ba képp ku ci wax loo wóotu wax foo mën a nekk yoon fekk la fa. Loolu moom maa ngi koy continuer di ko ñaan, di ko demandé. Maa ngi ko doon def ci jamonoy Macky Sall ba léegi si maa ngi continuer di xeex xeex boobu.
Ok, askan wi gën a fonk ndonoy mag ñi.
Nonoy mag ñi gën koo fonk, nguur gi gën leen a doole seen li nga xam ne mooy si même bi nga xamoon ne loi la boo xam ne dañ ko war a wote Assemblée nationale, pour li nga xam ne day aar li nga xam ne mooy nonoy mag ñi, ba pare dàq li nga xam ne mooy borom ñaari tur yi.
Jërëjëf.
Ñu waxoon ko.
Di ko jaajëfal soxna tuuti, ñu ngi lay jaajëfal yow mi ñu nekkaloon ci xarala gi ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo ñu doon seetaan ci réew mi ak biti réew. Amoon mbégte dalal ko moom Serigne Modou Bara Dolly Mbacké, di leen wax ni l'actualité est en continu sur Sénégal 7. D'ici là, portez-vous bien, jaa ngeen jëf, wasalaam.